Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg te wér, di ko ñaanal mboolem xalif généraux ci réew mi yëpp, di ko ñaanal mboolem jullit, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu gën ñoo kàttanal, gën ñoo xëccal ci li nga xam ne moo di lislaam. Mu mel ni rek dañ doon dikk di fàttali suñu bopp, di leen fàttali xew-xew boo xam ne daanaka dafa jiitu suñu judd, mu doon loo xam ne mi ngi law te bu amee kër fa mu jëm du baax. Mooy loo xam ni lu doy waar la, suñu borom alak ci ab dëkk xeet woo xam dañ ko doon jëfe, te muy lu ñaaw ci tudd, te dina xam ni kat góor goo xam ni day nekk ak boroomu góoram, mbaa jigéen joo xam ni mi ngi nekk ak boroomu jigéenam. Mu mel ni àdduna bi nag toll nañ foo xam ne jamono ji mi ngi mel ni ñi ngi am doole, donte am nañ ko sax, waaye lu ñu am am doole, sunu ngëm ñu ñoo ko moom, waaye nag sunu booloo mooy sunu doole. Waaye nag lépp rek day delluwaat ci pas-pas yi, comme doon xeex boo xam ne du caa génne ab groupe rek lañ bàyyi ñu xeex ko, waaye képp kuy jullit, ngay góor di jigéen di mag di ndaw, mën ngaa participer ci xeex bi, ndax mooy li gën ci yow, waaye mooy li gën say njaboot, mooy li gën say sët. Ndax nit ñu bon di noonu lislaam, di noonu suñu borom, di noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo booloo doon benn say ngir fësal am mbon ci àdduna bi. Waaye ni ñun nag wàcce nañ fi li nga xam ne kat moo di sunna. Te saasam kat newoon na ne kat ba ngeen demee ba bon bon ëpp ci réew mi, tamasaku bi sunnati wa sunnati xulafa rachidin addu alayha bin nawajis. Suñ demee nag ba bon tasaaroo ci réew mi, bëgg a féewale xeet bi, la ñuy def mooy delluwaat ci sunna, jàpp ci, waaye nag dafa ne ngeen mooy ci bu dëgër ba màttu. Kon dañuy delluwaat ci sunna. Li ñu bëgg a wax rek moo di yi xew jamono mbirum góor jigéen yi nga xam ne dafa lëmbe dëkk bi, ñu bëgg imposé ci école yi, bëgg ko jaar ci yeneen bërëb, ci yeneen jumtuwaay, donte ña ngay am point ci yenn yi sax, waaye nag sunu ngëm ñu ñoo ko moom. Wax naa kenn ku nekk mën ngaa participer ci xeex bi, mais duñu ne ab groupe rek di leen di rafetlu groupe yi nga xam ne ñu ngi jóg di ko xeex, waaye kenn ku ci nekk naa xam ne xeexu boppam la. Kenn ku ci nekk dañ laa sàmmloo, te bu ëllëgee des na la laaj lañ la sàmmloo. La ngay sàmm na sa jëmmi bopp ci la bokk, sa jëmmi bopp ci la bokk ci li ngay sàmm, ak sa njaboot ak li nga yilif ci la bokk. Léegi ñoom bunt bu ñu ubbi yow la ñu mën a def mooy lan, du leen lu convaincre la rek, parce que duñ jël ay jaasi di la ci dugal, duñ la napp pour dugal la ci leen rek. La ñu mën a def mooy lan, jéem a convaincre la. Donte ñi nga xamante ay njiit lañ ci réew mi defuñu seen rôle ba tax ñu jënd leen ndax alal, ñuy jéem a voté yenn yi ak di leen may doole. Yow sa ngëm yaa ko moom, kenn du la mën a forcer. Kon nag sa pas-pas ngay xoolaat. Kon na xëy na daanaka yenn jeunes yu bari yeewu nañ ci, mag ñi yeewu nañ ci, waaye sunu tuutaang yi nga xam ne xamaguñ dara, foofu la danger bi nekk. Kon lañ ci jublee dañuy delluwaat ci xadis bi Yonent bi saa sallam waxoon ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ci nekk ci yéen sàmm la, te bu keroogee ma xiyam dees na ko laaj lañ ko sàmmloo nam ko sàmme woon. Kon li ñuy def moo di gën a xoolaat suñuy pas-pas, pas-pas boobu ñu jël ko delloo ko suñuy ndaw, suñuy doom, suñuy rakk, jëmbat ko si ñoom, ba tax bu ne ba gis ko ñoom dañ koy seexlu. Il faut ñu travailler xale yi, li leen travailler jëmbat ko si ñoom, loolu ñuy màggaale rek di ko dund. Ñoom it noonu lañ koy paasante seen biir, message bi jàll. Mbiru xeex bi foofu la rek, bataille psychologique la rek. Psychologique nag du caagi ni dañuy jël ak ngànnaay tiimal la ko ngir nga bokk ci ñoom, déedéet, déedéet. Doomu aadama lu bëggul lekk kenn mu ko forcé woon lekk, fi nga bëggul dem kenn mu la faa yóbbu. Kon nag nañu xool yoon bi nga xam ne moom lañ tëral suñuy njaboot, moom la islaam tëral, jëm fa jaarale suñuy njaboot, te xam ne que àdduna bi man rek lii dafa doy waar, dafa doy waar, jëf ju ñaaw la, amul kenn koo xam dana ko rafetlu.
Lu Yàlla sib la, lu islam bañ la. Waaw, ña ko fi doon def tamit dañ leen alak. Amal qawmi Luut, ñoo la Yàlla suñu borom yónnoo ci ñoom Luut, alak leen, jël dëkk ba yëkkati ko ba ci kaw, ëlbati ko teg ko ci suuf. Noonu la leen alagee. Yàlla wàcc seen kaw ay xeeri sawara. Fa ja'alnaa 'aliyaha saafilaha wa amtarnaa hijaaratan min sijjiil. Ngir lan? Bon la, bon goo xam sax daanaka faaxisha la lañ koy tuddee. Yunus saa nag wax na ay xadis yu bëri, wax na xadis yu ñoom ku koy def sax. Ibnu Abbas wax na ko. Yunus saa wax ni bu ngeen fekkee ñoo koy def, ki nga xam ne moom moo koy def ak ki ñu koy def, da ngeen a rey, faqtulu al faa'ila wal maf'ul bihi. Loolu la Ibnu Abbas wax. Yunus saa nee na fépp ngeen gis ñaañu góor ñu nekk jëfe noonu, ki koy def ak ki ñu koy def ngeen ko rey. Bés Jaabir Ibnu Abdullah sax lam ci wax mooy minal a'la ila asfal, maanaam biñ leen rey sax, biñ leen rey rey boobu, rey bu sedd sax, waaye nañu xool fu gën a kawe ci dëkk ba sax daal leen tëmbal, ñu jiitu seen bopp yi jiitu. Ab góor jigéen noonu lañ koy reyee, ab góor jigéen noonu lañ koy reyee. Waaw, kon xadis yu bëri dikkaat na ci di wax ci mbon googu. Beneen ba ca desit, ñi nga xam tamit daanaka moom lañ tuddee ay progrès yi, ñi nga xam ne koy nduru ndurulu, xadis wàcc na te muy sax dafa ne kat la'ana allahu al-mutashabbihina mina rijaal bi nisaa'i wal mutashabbihaati mina nisaa'i bi rijaal. Sunu borom rëbb na bépp góor boo xam ni yaa ngi jéem nduru ndurulu jigéen. Waxal nga nekk góor jigéen de, ndur jëm koo nduru ndurul rek dàq na ci yërmande. Moo xam ci ni ngay waxee la, moo xam ci ni ngay soloo la, moo xam ci ni ngay jëflante, lépp loo xam luy xeet ak moom la rek nga taq ci rek, ngir man sunu borom moom bokkutoo ci. Loolu yónni saasal moo ko wax ci xadis bu wér. Ak jigéen boo xam tamit yaa ngi jéem nduru nduru lu góor it génnoo ci. Kon ñaawteef la boo xam ni àdduna la, te fa ñuy jëm ëllëg moo gën fi fopp. Sunu borom buy mbugalaate kenn mënu ko tee mbugalam gi, kenn mënu ko amul kàttanu am maqaama naa ko sa mbugal dafa du fi amee. Te lu mu wax da ko def. Wa'dallahi xaqan, dafa am alwaad am alwaid. Ña koy topp di ko jaamu Yàlla suba ak moom, nekk ci ndigalam, bàyyi ay tereem, lam na dig di wax tamit dina leen ko jox ba mu mat sëkk ba ñu gërëm ko. Radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabba. Waaye itam ñi dëgër bopp féetalu jël àdduna teg ko seen kanam, suñu borom xamal ne ba tàyyi ni ëllëg moo gën tey, wala axiratu xayrun laka mina ula. Nga jël àdduna gi topp ko, yematoo sax ci topp àdduna sax, waaye dem bay fësal mbon di ko fi bàyyi. Te am na ko fa doon def te faat ci biir suuf la ñuy daj kenn xamu ko. Te li yëpp yéen saa sa wax na ko, jàngale na ko. Kon nag daf ñu teraloo bu ñu dee ay jullit nañ ko moytu, te yamatu suñu jëm yi rek, mais nañ ko tere suñu njaboot. Qu anfusakum wa ahlikum naara la wax. Ñu ne bu ñu muccee rek te suñuy doom muccuñu, muccaguñu. Loolu Alxuraan la. Kon donte bañ nañ ko, nañ ci fexe ba saxal ko suñuy xol, suñuy doom, ba ñu gëm lañ gëm lii baaxut. Xamal leen ko, xamal leen ko mooy lan, nañ ko moytu. Comme que dem nañ ba bëgg ko dugg ci programme école yi. Kon kenn ku ci nekk am nga loo mën a liggéey. Ndax la ci li ñu mën a wax kat moo di lijjanti ñett mën a jaar wala fukk dafa gën a yomb lijjanti mbooloo. Te yaakaar naa say njaboot nag du ñu mbooloo, bu ñu gën jaa bari romb ju fukk. Kon saxal ci ñoom, dajale leen, dafa seen xol, tax saxal ci li nga xam ne moo di ngëm, xamal leen lu ñu war a doxalee, jiitu ci, yaakaar naa dafa gën. Su ko defee nag, ndax bu ñu demee lépp lu ñu mënta gis sax dañuy xam lii la ma yaay waxoon mbaa lii la ma bàyyi waxoon, loolu kese la. Kon nag xëy na kàddu gi bu li ñu bëgg wax bëri na, waaye day bëgg gudd, moo tax ñu bëgg ko yemale fii. Kon daal ñu xam ne kon lu bon la loo xam ne islam bëgg ko, kenn bon nit ku baax bëgg sa salte na sax, bépp benn diine gërëmu ko, benn diine gërëmu ko, moo xam catholique la, chrétien la, lu mu mënta doon, amul benn diine bu ko gërëm. Kenn xamul fu mu jógee, bon rek. Kon képp kuy jullit, ngay góor di jigéen di mag di ndaw, am nga loo xam ne boo ko ci jëfu des na la ko laaj. Kon ñu ñaan suñu bon daf ñu dégg topp te ñu saxal ñu tam ci ngëm, musal ñu ci li nga xam ne mooy bon te ñu bañ am ndam. Xeex bi nga xam tam ñu ngi koy xeex ngir mañ lee bañ a law, suñu borom dafa ci ndam lu kawe. Bi jaahi sidi saadaat alayhi xayri salaatu wa salaamu aleykum wa rahmatullah.